Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dañ ko fa daal di suul. Muy sexe féminin, maanaam jigéen. Waa Cambérène nag, li ñu jot a dégg ci seeni kàddu mooy Cambérène yu mel nii mu ngi fay bëgg a bari te ñoom xamuñu ko woon. Kon y a quelque chose, loolu nag lañ bëgg mu deñ. Réew mi dafa mel ni ñu ne woon xàmmeetuñ ko, wax nañ dëgg, ñëpp a ngi wax baat boobu léegi. Dee gi moom wala rey gi moom dafa mel ni comme kii daal, ñëpp nee nañ seen doom amatuñu xel mu dal ci seen doom yi. Ba tax na fi mu toll nii daal tiitaange moo installé wu ci nit ñëpp. Léegi lan wala fan wala naka lañ war a def ñun waa Sénégal ba yii nga xam ne ay fee la di fi am chaque jour, naka la ñuy def ba mën cee mucc?
Jox ko nday fem.
Loolu moom daa xaw ndeysaan, mu ngi nii, image waa ngi noonu, yóbbuwaat na ko léegi.
Liir lañ sànni.
Dugal na ko léegi image bi, dugalaat ko ñu xool. Nga xam ne liiru daw yaram la, gis nga ab liir. Ñii ñëpp wax nañ ci, am na ci koo xam moom da doon jooy, muñ ta àttanul image yi. Waaw, am na ci koo xam da doon jooy ndax moom image bi la munta kii. Man rek bi may seetaan image bi sànq, samay rongoñ mu ngi toq, parce que muuminu Yàlla nga ñëw ba ci buntu géej nga ni da nga ko fay suul.
Man ni ko yor sa ginaar.
Waaw, lu doy waar a ngi noonu.
Xanaa ginaar sax kenn yóbbu ko géej.
Ñun leneen moo ñu dugg. Mais nekkatuñu ay nit ya ñu waroon a nekk. Est-ce que Yàlla ñu ngi koy fugulu di ko bàyyi xel ci dëkk bu mel nii?
Waa kii Aliou, xam nga boo waxee ne dañoo jël liir yóbbu ko ba ci tefes suul ko fa.
Waaw.
Xam nga problème bi mooy lii danga si wax lu bari. Parce que du bu xam nga tey jii suulum liir bu fekkente ni day yéeme, ñun yéematuñu de, waruñoo mën a yéem.
Ah.
Waxa rek, waxal. Fu ñuy bàyyee liir mu lakk kay, suul nab liir benn la, yaa ngi dégg, waxal rek.
Du benn la.
Non, dama ni ku mën a seetaan liir mu lakk ak kiy jël liir suul ko, yaa ngi dégg, benn la.
Waaw.
Comme ça dëkk boo xam ne ay liir dañ fay dee, loolu léegi dëkk bi miin ko laa wax, yéemeetul, yéemeetul. Ba pare dëkk bi kaama wala dëkk bi, Aliou, est-ce que xam nga lan mooy dignité? Dignité xam nga ko?
Mooy lan?
Xamoo luy dignité ci olof? Waaw.
Ah, dignité ci olof de mën ma la ko wax exact. Su ma la ko fi nay wax dama koy faram-fàcce te philosophie loolu la ñuy bañ.
Non, le mot dignité ci olof xamoo ko, dignité?
Waaw, xaw ma ko ci olof dëggantaan, mais mën naa la ko firi faram-fàccee la ko, te philosophie loolu la ñuy bañ.
Wa kon xamoo ko rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xoola, dignité mooy liñ la boote.
Dignité liñ la
Ñu bëri dañuy wax dignité, dignité. Xoola, li la sa yaay bootee, loolu mooy dignité. Am na ko xam ne boo fa tolloo sa dignité mooy dégager. Gisal nit soo gisee mu dugg ci yenn yi rek, léegi fi nga tey jii boo sa dignité soo demee ba ñàkk, liñ la boote mooy dégager. Te Sénégal, ma wax la benn affaire pour ñu bañ a jaawale. Le mot lu tax Gambien ak Sénégal yépp naan ñag, waxal.
Waaw.
Est-ce que xam nga ko?
Déedéet.
Hmm?
Déedéet.
Ñun dañuy, bu dee Ivoirien ñu ne ko ñag, Gabonais ñu ne ko ñag, kii Nigérien ñu ne ko ñag, Congolais ñu ne ko ñag, di ko wooyee ñag. Xoola ñag yi ngay gis nii, ñag, Ñoom ñooy première ñu nga xam ni ñoom la tubaab yi njëkk a délégué, ñoom ñoo doon jaay, ñoo daan jaay jaam ñi. Est-ce que xam nga loolu? Ñoom bi ñuy après bi ñuy jaay jaam yi nag ñëw fii ci Sénégal gii, yaa ngi dégg, kale fi mënatuñoo dellu rax ci. Mais sénégalais pire, sénégalais pire boo xam ne ni dañ ko boote dignité sénégalais, am na yoo xam ne du ko def. Man maa la ko wax.
D'accord.
Am na laa xoola Sénégal gii, am na ñoo xam ne nii li seen maam yi doon def si lañ delluwaat nii di ko def. Waaw.
Même jamonoy tubaab yi, xoola, laajal ku la neex, am na ñu fi daan teg ñoo xam ne dañ daan lekk seen neefare yi. Loolu bu ma la ko détaillé day gudd, mais dama laa wax ne dignité bi ñu doon yaakaar, kenn ku nekk ak sa dignité. Sa dignité mooy lu ñu la boote, parce que tey yow ku la joxoon liir doo ko suul, munoo ko suul.
Mukk ci àdduna.
Waxal, am na ñoo xam ne mënuñu ko suul, mais am na ñoo xam ne xoola foo boo leen joxoon liir ñu dem suuli ko, bu ñu ñëwaatee boo leen joxee liir ñu suulati.
Ay waa ji.
Parce que xam nga lu tax nit ki problème bi mooy lan la man, lan la ma war a def ci boppam moom ba mu tee koo def, lan nan nga war a mel yow ba mu teelaa def lu ñuy coow, nan nga war a mel ba mu teelaa def lu ñaaw, nan nga war a mel ba nga xam ne lii di liir bii nii ja fii mu jaar, fii mu toll tolloon nga fa, lii dëpp sa xel mi ba nga jàpp ni nga téye liir. Xam nga boo téye liir te yow sa xel mi nekkul ci ne fii mu toll tolloon nga fa. Waxal nga gis ni dañ laa sàmm ba nga toll noonu, mënoo koo sàmm, amoo lenn looy def yow lu dul dem ba ci tefesu géej gas ba mu xóot jël ko suul ko.
Ndeysaan.
Waxal ba pare fu mu toll nii, xoola li ñuy wax ni xam nga Sénégal ci wax ji rek lañ nekk. Gis nga nit bu fekkee dañoo damm loxo bi, bul xool damm-damm bi, da ngay xool li mu def bañ damm loxo bi pour keneen bañ koo def balaa ñuy dammaat ay loxo.
Waxi Thierno Ndiaye Doos jàngoog.
Waaw, mais wax ji mooy gis nga dañuy suul liir, ñu ne suul nañ liir, ñu détail ci 2 fan bàyyi, suba ñu détaillaat 2 fan bàyyi, ginnaaw suba ñu détaillaat 2 fan bàyyi. Parce que tey ñun actuellement nii xam nga jóge nañ ci problème mu magi jëmm yi, ci problème yi liir lañ nekk, problème mu liir lañ am di. Bu ñu amee 11 liir, amoon ñeenti liir, amaat liir bu ñuy suul,
Gars yi nee nañ pour ñoom ñu mën a participer quoi.
ñaata liir lañ suul? Ah Aliou, ma ni
D'accord.
Leen en direct.
wuy ma, ñaata liir lañ suul? Waxal.
Loolu tamit signe la boo xam ne am na boroom xam-xam yu koy tekkee ni nguur gi waaj a jeex. Mu ngi ci.
Déedéet, déedéet, bu fekkante ne liir yële.
Ma sàkku ci sama régie bi ki fa nekk mu ubbil ma ligne bi après ci 842 19 19 pour ku bëgg a participer nga mën ngaa dugg après incha allah.
Xaaral.
Allez-y.
Voilà, ñiy wax ne nguur gi mooy bëgg a jeex, teg ko ci mbirum sëriñ.
842 19 10.
Non, pas mbirum sëriñ, dañ ko jàngat ci nguuru Firawna ba muy jeex, contexte ba amoon dafa mel ni contexte boobu moo xew.
Non, contexte nguuru Firawna ak contexte nguur gi du benn.
Du benn, waaye mën ngaa méngale contexte.
Non, nguuru Firawna doo ko méngale ak nguuru Macky Sall.
Déedéet, méngale wu leen de.
Non, xaara xaara, ñiy jàngat laa wax, yow la wala ñiy jàngat?
Du man de.
Mais bu leen ñu fontoo waaye yéen tamit, waaye bu leen ñu fontoo waaye.
Non, ñiy jàngat, xaara xaara, ñiy jàngat, ñiy jàngat, ñiy jàngat loolu.
Ne faites pas ça, s'il vous plaît.
Waaw, may ñu tuuti waay.
Non, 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 mais dafa nànk, bu leen ñu fontoo. Parce que dañuy wax xale lañu suul, ngeen di wax ay waxu nguur, mais bàyyi leen waxu nguur, ngeen dindi ko, ngeen def ñu wax kan moo def lii ak ban raison moo tax mu def ko.
Ne Ndeye, wuy ma.
Non, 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 yow bu ma fontoo. Kii sax waxumay waxam, parce que kii moom waxumay.
Waaw, xaara. Ndeye, Ndeye, Ndeye,
Kii moom tey bu ma maytulee fii dinañu dégg wax ci plateau. Yow nag gëj leen xuloo nit ñi, jàmm seq jàmm laa.
Ndeye,
Déglu ma rek, déglu ma. Si tu veux, on fait la paix, on fait la guerre.
fonton fonton ton la. Ndeye Gueye, fonton ton la. Xoola, kaay ma wax la, déglu ma wax la.
Leer leen. Waaw.
Dafa am ñu jàngat ni nguur guy waaj a jeex la. Yaa ngi dégg?
Waaw, laaj bu ñu samp la rek.
Non, nguur, waaw, yooyu yëpp ay wax, yooyu yëpp ay wax la.
Non, yéen a ngi déconné.
Waaw.
Nguur gi bokkul ak loolu. Bu fekkee li amoon Tiwaawoon, même kii ingénieur bi nga xam ne moo plan bâtiment bi ci la bokk, parce que xanaa am loo bâtiment soo koy plan dafa war a comme ni ngay planyee terrain, teg ko ba jant bi du jubloo góol bi. Xam nga jant bi su ñuy teg terrain stade dañuy teg camp yi foo xam ne bu jant bi di génn du tàppe ci bëtu góol bi. Keroog fi ñu placé ñoom seen affaire yi, am na ñoo xam ne boo ko tegee plan bi, saxaar si ak ngelaw li day dem, même nga tux fa da koy yóbbu bu gaaw, du fa xeeñ. Foo gis ñuy xee ngay tux yow fii mu commencé xeeñ rek, jàppal ni ki plan bâtiment bi taxawut, loolu bokkut. Comprendre ni la?
D'accord.
Suulum liir beneen mbir la.
Waaw, ñu ñëw foofu. Waaw.
Waaw, suulum liir beneen mbir la boo xam ne nii moom li koy indi ci dëkk bii, yaa ngi dégg, ak ñi koy def ci dëkk bii, dafa am loo xam ne bu ñu jógoon daal di ciy farlu, yaakaar naa ni keneen kuy suul bala ngaa suulati di nga ko seet.
Waaw, beneen affaire la quoi. Waaw, dëkkuñu ci. Mu ngi noonu, dafa mel ni kon yow da ngaa jàpp ni ñi koy def dëkkuñu ci dëkk bi, Ndeye Gueye.
Gëwuma ni nit dafa sàcc liir dem di ko suuli, gëwuma loolu. Man sama xalaat bu gàtt, dama yaakaar ni parce que bu doon dañ jël nañ doomu nit rey ko suul ko, di nga gis mu génn, dinañ ko dénoncé wala mbokkam dinañ génn wax.
D'accord.
Xalaat leen tamit, xel du jëriñ lu dul xalaat. Su fekkoon dañoo sàcc liir bi, wala ñu rey liir bi, jël ko rey ko, yóbbu ko di ko suul, di ngeen dégg ay mbokkam. Mais man sama xalaat bu gàtt, dama ragal ni nit ku jur doomam la dem di ko suul comme ni ñuy def rek d'habitude.
Bu ko suul.
Man loolu laa xalaat quoi. Te loolu sax moo gën a logique que lii ngeen wax nii.
Kan moo wax loolu?
Li ngeen wax naan ay affaire nguur ak yooyu laa wax.
Non, kenn waxu fi nguur.
Xalaat leen. Waaw, ok.
Xam nga.
Mais man tamit sama xalaat laay wax. Ma ne su fekkoon ni doom ju ñu sàcc la
Waaw, si si.
Waaw.
wala doom ju ñu rey la, comprendre nga, jël ko yóbbu ko suul ko, di ngeen dégg ay mbokkam génn wala yaay xale bi génn wax wala papa xale bi génn wax.
Waaw. Waaw. Mais ñu ngi ci enquête bi.
Non, déglu, waaw, déggoo xanaa li ma lay wax. Mais su fekkoon ni loolu am na, dina siiw laa wax. Lii dama ragal ni rek comme niñ ko daan defee rek, jur doom sànni wala jur doom rey wala jur doom dugal ci foos. Comprendre nga?
Waaw.
Wala jur doom rey dugal ci foos. Man dama yaakaar ni kii dafa wasin jël doomam suul wala mu jël doomam rey ba pare bëgg a suul. Booboo ci am. Mais du liir boo xamante ni dañ ko sàcc wala dañ ko rey indi ko di ko suul, déedéet.
Jur doom ray ko kañ la fi jóge?
Lii ki ko lii ki ko juru ko def.
Loolu kañ la fi jóge?
D'accord.
Lii man ci sama xalaat bu bàkk bu gàtt, ki ko jur moo ko def.
Kon ba fu muy mujj ka ko jur nga jàpp ne moo ko def.
Ki ko jur moo ko def.
Moo ko suul.
Ki ko jur moo ko suul. Parce que bu ko keneen sàccoon di ko suul, nañ waxante dëgg, famille ba danañ génn wax, wala yaay xale bi génn wax wala papa xale bi génn wax.
Waaw, dénoncé.
Jimbori, xalaatal.
Mais li ñu wax ne góor la, ñii ni jigéen la.
Jigéen lañ wax.
Non, dañ ne ci oto lañ wàcc. Xam nga booy yi ma seetaan ñu interroger leen ñu nekk ci tefes gi.
Waaw.
Booy yi dañ ni ci oto lañ wàcc.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñëw suul ko. Après ñoom booy yi di ñëw ñu daw gaaw duggaat ci oto bi. C'est parce que oto bu waree yab liir ñëw suul ko, parce que bu fekkee oto dafa gaare ñu ñëw suul, booy di leen xool ñu daw. Kon loolu pour man ay affaire garabu yooyu ñuy def moo ci am.
Déedéet.
Mais bu dee benn nit la boo xam ne dafa làqatu moom ndànk ñëw suulal ko boppam, mun naa nangu li nga wax.
Waaw, mais tamit Ndey xale ba.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Ndey xale ba su fekkee daa complot ko ko ëmbal, bañ ay mbokkam yëg ko, ñu defee noonu nag.
D'accord.
Jimbori, xalaatal.
Lépp
Mais dama ni su fekkoon ni góor, su fekkoon ni liir bu ñu sàcc la laa la wax wala liir bu ñu rey, di nga dégg famem génn wax.
Mais góor góor
Man kay li ma la wax, Jimbori, dafa am. Mais liir bi dégg nga famem génn wax?
Waaw, dëgg la.
Non, génn kenn waxagul.
Kenn waxagul.
Man de
Yow tamit xalaatal rek.
Loolu tamit question bu am solo la.
Gis naa ponkalum gis naa
Ba keroog may gis lu leer kay. Ah, ndey xale bi génn wax wala papa xale bi génn wax wala famille xale bi génn wax.
Waaw. Foofu
taxaw daal
Mais daal vraiment moom li ñaaw na trop.
tam piste
Sénégal, xam ban Sénégal lañ nekk nii.
Taxaw yore oto kooku suul ba pare.
foofu tam piste bu baax nga joxe pour ñi nga xam ne ay enquêteur lañ, mën nañoo jaar ci piste boobu. Foofu moom piste la joxe.
Waaw, mën nañ fa Jaara.
Moom mi enquêteur la.
Mais man lu ma jaaxal mooy taxaw di xaar nit, di xaar
Ah
Moom mi enquêteur la jëm.
nit mu dem suul ba pare dawaat ñëw di yéeg ci góor ngay nangu lool.
Mais attention, kii enquêteur la.
Non, mais li ma wax, Jimbori, xoolal ba xam yenu na maanaa wala déet.
Doy na waar. Non, yanu na maana.
Parce que
Li nga wax kay yanu na maana.
Kii enquêteur la.
waaw, parce que su fekkee ni tey jii
Waaw.
Enquêteur la.
comme man tey comme maanaam ni ma ko mën a misaalee quoi, tey ma nekk jànka, comprendre nga?
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey Yàlla dogal ma ndattu dal sama diggante ak yow, nga wax ko, bugguma samay mbokk yëg ko, mais yow xam nga ko, Alioune sa xarit yëg na ko, comprendre nga?
Waaw.
Tey ma nga complot ak man ni ma ndey, tey bu la Yàlla mayee sa bopp, tey nañ def nii doom ji ak nii ak nii ak nii. Sa xarit Aliou ñu assisté la, ma am doom tey jox la doom ji nga yóbbu ko dem, nga ànd ak complot ak Aliou dem suuli ko. Man complice laa te samay mbokk yëguñu ko. Est-ce que loolu dinañ ci mën a wax?
Non, kaay ma wax la benn affaire nag.
Waaw, taxawal taxawal, est-ce que loolu dinañ samay mbokk dinañ ci mën a wax su fekkee samay mbokk yëguñu ko?
Non. Non, duñ ci mën a wax.
Waaw, tout est possible quoi.
Mais xaara. Waaw, dama lay wax dara.
Effectivement.
Xoola doom saa bu ko ku góor ki ak ku jigéen ki àndee ñoom ñaar lënkaloo du dee. Saa boo gisee ñu suul ko am na ko bañ.
D'accord, ñoom ñaar suñu nangoo.
Rek mosoo gis góor ak jigéen bi link rek doom ji dee. Non, non, góor gi day bañ.
Mais ñoom ñaar ñëpp mën nañ xalaat comme ni ndey
Ok. Non, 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 musul am.
Jimbori du ma sa ànd ak moom ci dara moom.
Kaay ma wax la dara.
mën nañ xalaat ay mbir ci kanam.
Non, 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 xoola ba xoola man bi ma juddoo ci Sénégal ba tey di dégg kaawu suul doom ak rey doom ak sànni doom ci mbalit.
Ñu am tiitaange nan nañ dem kii defee waaw.
Mooy jigéen bi jëkkëram mën naa tukki. Yaa ngi dégg li mu wax nii? Xam nga kan moo ko mën a suul? Ki nga xam ni jëkkëram dafa tukki.
Bàyyi ko ku xam ne nii xaritam la. Xarit bi tamit trompé ko. Xarit bi bu woyee dee mun naa nangu ñu suul booy bi. Mais ñaar ñi nga xam ne ñoo ko seq, yaa ngi dégg, ñu yëgoo ñoom ñaar rek doom ji du dee.
Ma ne ba fu muy mujj, ndey xale bi ci la bokk.
Ah waaw, baax na.
D'accord.
Comme ni ma waxee woon ci kaawu xaasimi bu rek bi ma ko njëkkee yëg, ñoom papa di ko kii noonu, ma tëdd ci kaw lal bi, maa ngi yeew ci kaw lal. Non, damaa demoon xew papi chou bi, ma ñëw fekk leen ci néeg bi ñu di ko waxtaane, ñuy waxtaan. Man leen nan la fee bi demee, ñu expliqué ma gel bi ci place lañ ko fekk. Ma leen place bi dafa am ay gris affaire yooyu. Ma ne leen ki ko rey génnul place bi ci am ba ñu kuñ koy gëstu ba ci place bi fa lay liggéey.
Moom mi enquêteur
Pourtant la ma wax looloo am.
la de, bopp bi enquêteur la.
Mais ba fu muy mujj ndey xale bi génn ci.
Léegi nañ xoolaat ndax bi yoon piste bii ñu léegi joxe dana nekkaat piste boo xam ne dana kii
Ayca.
Ah, baax na.
ñu ngi topp cas bi.
Bu fekkee am na daal, su fekkee ndey xale bi ci la bokk.
Waaw.
Antoine Philippe Diome nag ma wër woo ma ndax je suis très grand.
Waaw, moom mi élément la, élément la.
Antoine moom ñu war a jële fii naan.
Élément.
Kii war na mën a nekk kii nu mu tudd, renseignements généraux yi, RG.
Non, li mu enquête nii, li mu enquête nii, doom du ci dee.
Waaw, waaw. Mais war na mën a nekk RG nag, parce que day am ay renseignements yu garaaw yoo xam war na ko mën a yóbbu palais.
Amul dara.
Dama ne barke Cheikhul Khadim, billaay wallaay tàllaay.
Xam nga yow da ngay ruux gaynde ba mu dugg ci ñay.
Dama ne man c'est que dama dul wax nag, kaay ma wax la nag sutura.
Kii
Déglu rek.
Ma ngay aj de.
Waaw, déglu rek yow.
Non, Ali Jimbori, way wi
Waaw, déglu rek.
Waaw waaw.
këpp gaal kenn du ko way ci tefes.
Waaw, waaw, voilà, voilà.
Ajal ajal.
Barke Cheikhul Khadim.
Ajal.
Jimbori, way wi këpp gaal kenn kenn du ko këpp, kenn du ko way
Eh, Jimbori ji na doy nag. Waxal rek.
Ci tefes.
Ci tefes.
ci tefes.
Baaxul.
Ñaar benn
Waaw.
Benn ngi noonu.
ñaar Jimbori, gor dëgg dangay am bàmmeelu biir.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñett, Jimbori, nit ku baax dëgg dangay mën a denc secret.
Waaw.
Jimbori, gor dëgg dangay xam ba ca.
Waaw.
La maada ba waxoon, xam wax daal am mbaa nga xam ba ca.
Danga xam quoi noppi.
Fen wuy defar, sama maam daana ko wax, moo gën dëgg goo xam ne day yàq kër.
Wallaay ndeysaan.
Te man noonu lan ma yare.
Fen buy defar pénc.
Da moo gën dëgg goo xam ne day yàq kër.
Pénc.
Alioune, billaahi wallaahi watallaahi, barke Cheikhul Khadim.
Waaw.
Aliou, li ma xam bu ma ko waxoon, su fekkee réew mi di tas, su ma la xet bu ko dégg gëm.
Ah!
Mais dama ni man nekk naa nit koo
Kon tegal. Waaw.
Suñu waa kër bum ci bokk de.
xamante ni non, déglu ma rek, déglu ma rek
Waa dëgg ko
Ah.
Jimbori, dañuy waxtaan rek.
mu daaneel. Waaw, waaw, bismillah.
Ah, man tamit damay waxtaan de.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, Alioune,
Ah.
Waaw.
man damay leer ni lii dama koy xam, nga ñëw di ma ko nettal, ma mel ne xamuma. Ay dara loolu la may wax, ay dara day dégg dara ñëw ñuy waxtaan, muy wax a wax a wax ba yeggal, ma bàyyi ko mu wax ba yeggal, ma ne ko ah, pourtant yëg naa ko de.
Kon nag wuy ma wuy ma wuy ma wuy ma wuy ma wuy ma.
Mu ne ma kon lan moo tax boobu ba tey waxoo ma ko, nga bàyyi ma may wax rek. Ma ne ko parce que sama yoon nekku ci.
Waaw.
Booy def loolu yaa ngi def lu bon.
Non, non, non.
Non, kaay ma wax la rek, kaay ma wax la dara rek.
Non, man nga yëg dara sa yoon nekku ci nga teg jàpp sa ñàmbur.
Wala xaaral xaar Aliou seetaan Aliou seetaan waaw, yaa ngi dégg.
Ah, ma seetaan leen. Mais man sama plateau la di su ma seetaanee.
Non ay léegi wuy ma, am na lu xam ne boo ko yëgee jógal nga dox ko.
Bu dee da ngaa jàpp ne ba ci kanam.
Voilà, ki njëkk a yëg, xanaa am loo ki njëkk a yëg.
Waaw.
Aliou, lu ñuy defati ñun, Yàlla bu ñu Yàlla xiir ci def.
Waaw.
Mais bu ñuy def Aliou, Yàlla na ko ku baax ku mën a defar te njëkk a yëg.
Bu ko yëgee mu ne kii.
Man dama yëg dara.
Da du dem. Du dem.
Comme Alaaji Mansour Mbaye.
Man am na benn jour,
Ah? Ah?
Maam Mansour Mbaye.
am na benn jour
Waaw.
Waaw.
Adamo ma may waxtaan ak moom, mu ne ma dangaa bo mooy bi ma fi xasee woon noonu ni ma dangaa sob lu jóg nga dugg ci. Boobu dañ ma doon woo di ma ñaan di ma wax, ma koy woo di ko ñaan njekk, parce que loolu laa xam, parce que xaw ma lu ñaaw man, te bugguma gis lu ñaaw, te bugguma dégg lu ñaaw, te bugguma fu ñuy fekkee kuy def nit lu ñaaw. Man noonu lañ ma yaree Jimbori cay biir bi secret Sénégal.
Waaw, mais dama ne bu lay wàllee sa biir bi butit doo ngay wadd.
Kii renseignement, pourtant li ma lay wax nii, damay lancer un appel ci ministère de l'intérieur.
Kaa ma wax la.
Man gis naa ay renseignements généraux yoo xam ne léegi mii moo leen ëpp capacité.
Gën a aay.
Barke Cheikhul Khadim maa leen
Waaw, xam naa loolu.
Man j'ai vu des renseignements généraux, parce que renseignements généraux du rek ci ay diplômes yu mel noonu, mais des fois dañuy tànn nit koo xam ne dafay fréquenter yenn milieux yoo xam ne du ñëpp am accès.
Waaw. Mais wuy ma.
bu ma dugal ci yooyu de ñu sama
Ñaw.
Non, non.
xarit yi di ma bàyyi.
Non, non, pas waxuma ci sa côté de.
Ah.
Dama ne gis naa renseignements généraux boo xam ne dafay dugg ci milieu boo xam ne doo ko fa foog, te moom ma nga fa toog di la déglu. Doo foog ni kii renseignement généraux la. Maanaam tey par exemple misaal bi ma lay jox, benn Jimbori ñëw ci fenn fu ñuy jouer ay sketch, ay théâtre, ay série, mu ñëw bokk ca ñooñu di liggéeyandoo ak ñoom, te moom renseignement généraux la. Saa bu wàccee dana dem ba pale ne bindkat bi lii ak lii bind na ko ci état bi, Te mu ngi ñëw ci kanam, mën na jur nangam ak nangam pour état bi ci lu bon, mën na jur nangam ak nangam ci lu baax. État bi topp loola, buñ ko mënee freiner, tel ko freiner.
C'est que kii dafa wax sànq ci biir waxam, wax boo xam ni xam-xam la. Li mu wax xam-xam la. Xel mun na ko nangu.
Waaw.
Mais li mu wax du xam-xam, xel mu nees na koo bañ. Yaa ngi dégg? Moom mu ne day xam après noppi. Kon daf lay njëkk a yëg moom. Moom mun na laa njëkk a yëg. Yow mu ni pat mu dem ba mu yàgg ba yow nga yëg ñëw di ko ko yëgal.
Waaw, parce que
Waa, xaaral, xaaral ma yeggale rek. Xama moom nag du la may nga wax. Li nga wax baax na, mais may ma rek, dama lay jàngatal Waa, xaaral, xaaral.
parce que amalu la importance yow.
Effectivement.
Xaaral.
Parce que lu la amal importance lu jëm ci yow, ñeme naa ñëw waxtaan la ni la Jimbori ah lii ak lii ak lii ak lii.
Ndeye, xoola, lépp lu toq ci nopp rek am na importance.
Non mais yow loolu.
Xaaral ma wax la, bul xeebal ginaar feebaram, li muy nelaw ci lay dem laaxira. Gis nga coow lu rëy loo fi gis coow lu ndaw la woon. Xoola, boo yëgee nii, ah Aliou, boo yëgee jógal fay.
Waaw. Loolu la sëñ
Bul xaar keneen jot ba di la jottali.
Loolu la sëñ Muntaxa defoon ci coowal Sonko ba.
Jeex na.
Da caa jot rek.
Yaa ngi dégg.
Président.
Golo ba dëkk bi tàkk, jabar dina ko nan ko fay, mu lànk ne ko ci gar garab gële la ñuy yéeg.
Fa la ko fekk de.
Garab ga dëkk bi tàkk ba laal doomu boroom dëkk bi. Am ku war a faj doomu boroom dëkk bi ñëw na xolu golo gu góor lañ koy fayee.
Ay ndeysaan.
Am ku leen romboon ca garab ya ne ko man romb naa fa golo rek. Ñu ñëw ne leen xëm rek, mu jiitu, jabar ji topp si naan ko nijaay waxoon naa la ay du yam ci bopp borom. Mu ne ko boo yëgoon teel koo fay. Gis nga nit loo yëg, boo yëgee dara xam ne lii bu xoola ak loo ko mën a yëgee.
Dama ni.
Ak lu mu si mënti doon, ndéygay baal ma.
Jimbori comprendre.
Ndéygay baal ma.
Mais du lépp nag.
Jimbori.
Ndéygay baal ma.
Du lépp.
Xoola li ñuy yëg noppi. Ndéygay du ko yëg.
Déglu ma Jimbori, dama lool nga foog rek, yow lool nga foog.
Boo ma laajee ma wax la li ñuy yëg noppi.
Yow lool nga foog.
Li ñuy yëg noppi yëpp boo ma laajee ma wax la.
Déggul fi may waxee de. Dama ni man loo xamante ni bu ma ko waxee day gaañ.
Voilà.
Wala day tas, du ma ko wax. Mais loo xamante ni mën naa ci dox jàmm, dama koy dox te ñaar bi ñett bi. Man foofu laa lay bëgg a expliquer.
Ah mais leeralal lool.
Waaw kon
Waaw kay, man foofu laa lay bëgg a expliquer pour nga xam.
Leeralal lool. Da ngay toog ni man kat am na yoo xam ni soo ko waxee, mais li nga toog ba nit ñëwaat di la ko expliquer, kon jógal dem doxi ko.
Waaw, Bu dee
Bu dee boo noppee kenn du ko yëg te jàmm lay doon, noppi.
Ah moom loolu.
Yaa ngi dégg.
Alaaji.
Mais boo toogee ba keneen riiree fee ñaabar ñaabari ñëw naan la diw nangam nangam, nga naan ko pourtant xamoon naa ko. Bu yàggee nag nga nekk seetaankat.
Daa léegi kon déggoo ngeen ñeen Nañu.
Lu leer laa lay wax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.